Salaamaaleykum chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ngi safoo làmb ci biir Dak Médina. Tey nag dañuy ñëw décortique mooy làmb ji nga xam ne moom mooy le 1er janvier. Tey ànduma ci ak Serigne Mbacke, mais dama ciy seet si suma benn grand koo xam ne ancien lutteur la, koo xam ne ñi xam làmb, ñiy gëstu làmb xam nañ ko. Ñu ngi nii toog muy Ibrahima Dabo, ñu gën a xamee ci Ibou Dabo. Kii bu musaan dugg si di dugal équipe bi nga xam ne mooy Jekko, ñu bëri bu ñu ko gisee, waaw, dañuy tiit. Mu daa ànd ak ki nga xam ne mooy Biralo di suñu grand Madiagne Diagne, ñu xamee ko foofu tamit muy Ibou Dabo, nekkoon le fondateur de l' équipe Jekko, jële woon ki nga xam ne mooy Gorgui Senghor fan Joal, indi ko fan équipe Jekko. Su ma nee équipe Jekko, ñu bëri dinañ xam équipe Jekko mooy lan. Man mii fa laa nekkoon. Tey mën naa ne bu Yàlla defee ba ma xam dara ci mbër wala ma xam dara ci bëri, c'est grâce à lui, parce que moom mu fekk may dem géej, waaye mu woo ma ne ma: "Booy, ma ñëwal." Ma ñëw, mu ne ma: "Damay ibbi équipe, dama bëgg nga ñëw di ci entraîner." Ma ne ko: "Ah mais grand, man xaw ma làmb bu ma ñëwal." Mais bu ma ñëwee rëccu ma ko, parce que tey bu ñu demee ba mën a toog di gis ay mbër ñuy bëre, xam ne kii mën na wala kii mënu, c'est grâce à lui. Dama koy jox micro bi ne ko: "Grand, ñu ne asalaamaaleykum."
Asalaamaaleykum, maa ngi leen ziar mbokk Sénégal, mbokk Médina. Papa, maa ngi lay ziar bu baax, di kontaan ci yow. Grand Coly, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Papa, li nga may invité nii, dinaa si sawar a wax daal. Su fekkee tuuti la sax, xam naa ko, Yàlla am na lu ma si may. Du question damay ndamoo, parce que tarbiyu naa ko, sonn naa si. Waaw, maa ngi lay bàyyi ba si kanam, maa ngi lay déglu.
Da nga bàyyi nawetaan wala bàyyi woon nawetaan?
Nawetaan.
Waaw.
Nawetaan moom mënuma ko bàyyi, Yàlla xam na loolu. Waaw, parce que sama patient la, dama ko bëgg daal. Waaw, dama ko bëgg ba pare ma nekk si benn quartier boo xam ne su ma waxee bàyyi naa ko sax, duñ ma mun a bàyyi. Waaw, parce que am nañ ñu am si man yaakaar, te ñoom liñ ma xam tamit si ñoom la jóge, moo tax mënuma ko bàyyi.
Dabo, dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy le premier janvier. Premier janvier, combat bu ne am na ci. Mbër bu ne bëri na, fële na ci premier janvier. Waaye premier janvier 2024 bii ñu jóge nii, mu nekkoon ci diggante ki nga xam ne mooy Modou Lo, le roi des arènes, ak ki nga xam ne mooy Boy Niang bi nga xam ne waa Pikine dañu amoon yaakaar ci moom. Axlu làmb ñëpp amoon yaakaar ci moom. Keroog nit ñee ak bés bi ak wàccaay bés bi, nan nga ko jàngatee, Dabo?
Waaw, bés bi neex na. Bés bi neex na. Jàll na daal. Wante man loolu pour ma commentaire si, man bés bi dérangé wu ma quoi. Lu tax dérangé wu ma? Dama xam capacité Modou Lo, parce que man ak moom su fekkee benn fan la sax nekk nañ. Waaw, xam naa lu mu mën ak lu mu mënul. Moo tax combat bi jaaxaluma woon daal. Xalaatoon naa ne Modou Lo da koy daan, sincèrement parler, parce que xam naa moo ko gën a ñor, moo ko dàq bëre. Bokkuñu sax ñoom ñaar.
Mais Dabo, li nga wax ni day naqari dégg de.
Parce que dafa am loo xam ne dafa naxe.
Muy lan?
Parce que dafa daan Balla Gaye, loolu moo ko may kii. Normalement Boy Niang warul woon bëre sax Modou Lo.
Lu tax warul bëri Modou Lo? Ku daan Balla Gaye mi nga xam ne moo daan Modou Lo ñaari yoon.
Voilà.
Mu toll nii moom Modou Lo dafa war a tàllal loxo wala mu tàllal?
Non, kii daanul Balla Gaye.
Ah mais Balla kan la daan? Balla Gaye la daan.
Omar Sakho la daan, du Balla Gaye la daan.
Mais Omar Sakho mooy Balla Gaye numéro 2.
Waaw, léegi soo déggee ma wax loolu.
Waaw, lu waral loolu?
Balla Gaye boo xam ne nekkul si dara la daan.
Mais Gris Bordeaux daan ko, ñu jël booy bi.
Balla Gaye dëgg. Déggoo lu ma la wax? Balla Gaye ba muy bëre Gris Bordeaux sax nekkul si dara. Balla Gaye dëgg du def ak Gris Bordeaux sax 2 minutes si yoon.
Gris Bordeaux le tigre de Fass laa wax, Gris Bordeaux.
Gris mbër la, mbër la, sama xarit la. Ndaanaan la. Dafa rampe ba yem fii. Yaa ngi may dégg? Gris dafa rampe ba yem fii, te dama lay wax parce que man ak moom jaar nañ nekk écurie Fass. Gris Bordeaux tey coonoom la ko Yàlla fay. Dama ko koy nangu, waaw. Parce que ñun dañu nekkoon benn groupe boo xam ne man ak ñoom Balla Diouf, ñoom Kaña Mbay, ñu koy wax jiili.
Kon Dabo, yow jaar Fass.
Bëri nañ. Écurie Fass yaa jaar naa fa. Gris foofu la ma fekk, Balla Diouf foofu la ma fekk. Loolu moo tax ma ne la Gris gëm-gëm ak coono moo tax mu Yàlla may ko li mu koy may. Damay wax dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Coono boobu moo tax Yàlla may ko mu dem ba nekk tête de file Fass, wante jaabalul comme gaay. Waaw, coonoom la ko may. Gris chaque jour da doon entraîné, du tardé waxtu. Chaque 4 heures du matin soo demee géej da nga ko fay fekk. Ñun suñuy ànd ak moom ñaari yoon la ñuy dem géej ci semaine bi. Moom chaque jour mi ngi géej.
Kon moom moo leen gënoon gëm mbër mi.
Moo ñu ko gën a gëm, moo ñu ko gën a bëgg. Loolu moo tax Gris Yàlla may ko li nañ ko nangu.
Ñu xuus ci Balla Gaye mi nga wax ni du Balla Gaye.
Waaw.
Omar Sakho la.
Waaw, Omar Sakho la. Parce que Omar Sakho lu làmba laaj defatu ko.
Muy lan?
Entraînement trois fois par jour, dem di contact écurie ba.
Mbër saay soo toogee semaine kontagoo rek, mbër mi ngi dañ si yow.
Mais gars yi ñu ngi dem ci salle yi di entraîner, am seen ay entraîneurs yu leen yor. Ñuy def ñu yokk seen doole, est-ce que du loolu moo tax ñu bàyyi contact?
Déedéet, ma wax la benn wax.
Mooy?
Ñii di dugg salle di fa dem, ko si yóbbu si bële simple bi du dem sax quart de finale. Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Mbër yu mag yi ne ci làmb ji, yow daa ba nga wax.
Waaw.
Ñoo xam ne bu ñu yóbbu lutte simple duñ def quart de finale.
Du ñu dem sax, duñ génn premier tour. Parce que bëre nekkul si ñoom.
Ñi ci làmb ji di bëre ba léegi ñooñu.
Genn wàll bi yëpp. Seetlu li ma lay wax, genn wàll bi woo duñ si woo kenn équipe nationale. Amoura Sarr ku tarbiwul bëre du ko woo équipe nationale. Calculer ñii nekk si kaw yëpp à part Modou Lo, yaa ngi may dégg, Balla Gaye may la am. Demul équipe nationale wante Yàlla moo ko may lu mu doon. Modou Lo doon na dem équipe nationale. Parce que dafa mun bëre moo tax.
Même guy mi sax nekkoon na équipe nationale.
Déggoo lu ma la wax xanaa? Waaw, mun nga dem équipe nationale ñu jël ak sélection, wante duñ la yóbbu lii ñu soxla. Après dañ lay wàññi parce que suñ la yóbboo équipe nationale dañuy sélectionné waat ñeneen ñu di bëre bëre simple yi. Yaa may dégg, après ñu leen di ne ñuy nekk entraînement di bëre.
Di tànn par benn.
Di tànn par benn par benn. Loolu moo tax équipe nationale amul secret. Mbër buy bëre bëre dóor sax waroo dem équipe nationale.
Lu tax?
Parce que tarbi woo làmb, ñi tarbiyu làmb ñooy bëre ay Fatick, ay Morolan, ay Sokone, ay Joal Fadiouth. Ñooy chaque jour ñu koy bëre, ñu dem ay Adrien Senghor. Parce que soo demee équipe nationale amul bëre dóor foofu, kenn xamu ko fa. Champion d'Afrique bëre simple moo fa am, lutte gréco moo fa am. Moo tax séeréer yi bëre simple bi ñoom ñoo ko moom. Seetlu ñii di bëre bëre dóor, kuy dem bëre simple rarement nga koy gis. Ay Pokola ñoo fay dem affaire yooyu. Moo tax Pokola su bëree mu neex. Waaw, kooku day dem mbër boobu.
Même am na booy Kaw Gourdin, booy bi dëkk Dalifort.
Kooku champion la.
Keroog bëri na ñàkk.
Waaw, champion la nag, ñu ngi koy gis noonu.
Fekk ci lutte simple muy def lu am solo.
Voilà, man loolu moo tax ma ne la, loo doonul taalibeem loo doon sëriñam.
Dëgg la. Ñu waxtaanee loolu.
Waaw, képp ku bëgg a nekk mbër sori, soo demul si mbappat bi doo upp làmba si jamono ji ñu toll nii.
Ji ñu toll nii.
Waaw, comme Reug Reug lu mu def.
Franc, Serigne Ndiaye.
Waaw, ñoo moom làmba ji.
Ordinateur sax dugg si na.
Waaw, ñoo moom làmba ji.
Obli mi ngi ci biir.
Ñoo moom làmba ji.
Doudou Sané mi ngi ci biir.
Ñoo moom làmba ji.
La ilaha illallah.
Si kanam.
Mbëri kon fu ñu jëm Dabo?
Suñu jëm ñu dem jàngi bëre. Tey am na foo xam ne day wees.
Est-ce que weesu ci yenn mbër yi?
Waaw, yenn mbër yi wees na parce que ma wax la benn wax.
Waaw.
Mbër buy bëre mënul def si benn combat ñetti technique, ñeenti technique, kooku mbërëm des na.
Waaw. Mais mbër yu mag yi nekk fii yëpp ñu am na ay 5 6 technique xanaa.
Non, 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 non.
Ah Dabo, déedéet nag Dabo.
Non, non.
Bëri Nekk ay
Non, dañuy waxtaan. Xam nga lu tax ma lay wax loolu, du question soxor.
Waaw.
Du question dara.
Lan la?
Pour nga ëpp làmb, il faut nga daj si ay coono.
Coono bi mooy li nga wax léegi.
Coono Da ngay tarbiyu làmb, dem bëri bëri simple, ñu lay daan ngay jóg, ngay daan di jóg.
Tarbiyu làmb. Day tax nga miin defet.
Ngay tax min defet, doo am complexe daanu. Maa ngi lay wax sànq ma ne mbër warul toog 2 semaine, 3 semaine kontagul.
Waaw.
Sànq yaa ngi contact, sa bëri day gën a yokku.
Sa bëri day yeewu.
Day yeewu, day gën a yokku. Après fu ñu la laal da ngay bëri. Ñu bëri xamuñu loolu. Saal yi moo leen nax fu mu nekk nii.
Kon Modou Lo 4 at yi mu nëbbut yëpp bëriwul. Xam nga mu ngi koy wax ci biir ba naan toog naa 4 at bëriwul ma, waaye ci biir 4 at yi dama ci nekkaloon ki nga xam ne mooy Franc. Ñoom góor a soog. Xale yëpp la nekkaloon.
Waaw, parce que xam nga lu tax ma wax la loolu.
Papa Sow am na ci ñaari yoon combat yoo xam ne moo ko préparé ak moom ci 4 ans yi mu toog yëpp.
Waaw, xam nga lu tax?
Waaw.
Modou Lo mi ngi doon contact. Parce que mi ngi bëreex ñoo xam ne dañuy compétir, moom am na avantage. Ma wax la benn wax tey.
Mooy?
Maanaam moom nekk nañ, xam naa ko bu baax. Maa ngi nuyu sax sama benn paa Biram ñi nga, maa ngi koy ziar di ko jox wàccu waaya. Yaa may dégg, kooku moo tax ma xam ko. Moom dafa gëm làmb, day dund làmb.
Père Birame Gningue.
Non, non, Modou Lo, waaw. Dafa am fayda trop. Waaw.
Mais yow nekk nga ak Gris Bordeaux. Nekk nga ak Modou Lo. Ñoom ñaar tey boo ma doon wax si ñoom ñaar, kan moo ci gën a yor jikko mbër?
Waaw, dama lay wax benn wax.
Waaw.
Da ngay wax Balla Gaye sax jàppale naa ko.
Ak Balla Gaye aussi.
Voilà.
Ñett ñooñu.
Modou Lo moo gën a yor jikko mbër.
Ñett ñooñu ñëpp moo leen gën a yor jikko mbër.
Waaw.
Lu tax nga wax ko?
Voilà, parce que Modou Lo du bàyyi daray mbër. Tey Modou Lo ñeme nga ko fay 500 millions. Maa ngi dégg nit yi di wax deful gàllaaj, deful gàllaaj.
Comme mooy ñaari combat yi moom def ci gàllaaj.
Non, da ngay wax, xam nga Sénégal moo neex.
Trop.
Lii ñuy def kër ga.
Waaw.
Ma wax la benn wax, lii ñuy def kër ga du ñëw si stade bi. Li ñëw si stade bi ay muslaay la, ay sang, ay cat yeex, làmmañ yeex, nitu guddi yi.
Dëgg la.
Presque loolu moo fay ñëw.
Kon lamb ji, kon li ñuy wax dëgg la, lamb ji lu xeet bu nekk ci.
Xeet lu nekk mi ngi ci. Lii muy def këram.
Waaw.
Du la ko won. Lu ñuy def combat bi suñ ko waxee 3 mois, sarax yu muy génnee ak lu muy rayax yëpp doo ko gis.
Dëgg la.
Il faut nga xam làmb, xam loolu. Maa ngi dégg ñuy wax takkul gàllaaj, mun na bañ a sax sangu si biir stade bi.
Lépp kër ga la koy defee.
Waaw.
Léegi ñëwul ma tuuti. Waaw, moo tax ñun mu gën a nekk ñële mbër?
Waaw, lu tax mu gën a nekk mbër?
Waaw.
Tey ñeme nga ko jox 500 millions. Mu def 500 millions yëpp si ñaan, def ko si yaramam.
Victoire kese.
Pour victoire daf ko jaral.
Mais bu victoire bi jeexee, lan lay dese?
Parce que nekk naa fa, nekk naa fa, ndamam moo ko gën lu mu am.
Moom daa bañ gàcce.
Dafa bañ gàcce. Su amee defet du génn, day ru sax woo sax birim ñi nga. Man xam naa lool. Mbër la 100%. Man maa la ko wax fii tey.
Ku war a daan Modou Lo, nan la war a def? Nan la war a préparer woo? Nan la war a mën a ñëw bëri ki nga xam ne mooy Modou?
Da ngay lëlu.
Waaw.
Sérieux.
Waaw.
Di lekk, di nelaw, di tëdd.
Boy Niang def na lépp li nga wax ni yëpp, Boy Niang def na ko ci combat bi.
Non, dafa nànk.
Waaw.
Ñu forcé la ak nga loolu nekk si yow bokkul.
Kon loolu dañ ko ko forcé.
Dañ ko ko forcé. Tëkk nit ak jàkkaarloo nit yombul, yomb jafe na.
Kon Boy Niang dafa tëkk woon Modou Lo, waaye parewul woon pour jàkkaarloo moom.
Parewul pour jàkkaarloo moom.
Daba, li nga wax nii moom naqari naa dégg de.
Déggoo lu ma la wax, suñ doon bëree. Ñu jënd
Boy Niang fël na ko, fekk na ko fi mu toog, buux ko. Boy Niang offensé na ko, lépp lu mu war a def Modou Lo def na ko. Bi ñu déclenché bagaar bi duggaguñ sax ci làmb ji, def na li mu war a def. Waaye ci signature yi mooy Boy Niang, mais mayul dara Modou Lo ci signature yi.
Waaw, léegi
na mu defoon Balla Gaye. Omar Sakho sax damay juum. Omar na mu defoon Omar Sakho def na ko ki nga xam ne mooy Modou Lo.
Waaw, léegi dama bëgg nga déglu ma.
Waaw.
Moom xam na ne Balla Gaye nekkul si forme. Balla Gaye su nekkee si forme, su jàppee tànku waa ji, waa ji daanu na bu yàgg.
Kon Modou Lo ku war a bëre moom war ko daan, nooy def balaa ñuy dugg si Boy Niang?
Waaw, Modou Lo kuy bëree moom.
Waaw.
Da ngay am fayda comme moom.
Waaw.
Am fulla comme moom. Ñame génnee xaalis comme moom.
Comme moom, waaw.
Am ñu lay ñaanal kurus comme moom. Yaa ngi may dégg? Am fayda comme moom. Yaa ngi may dégg? Entraîné comme moom. Ñame ko. Yi ma la limal cinq yi.
Yëpp xale yi am nañ ko, mais Moo des.
Déedéet. Déedéet, amuñu lépp de.
Ah, xale yi ñi ngi entraîné.
Ku si ñamee, ku si ñamee.
Bi mu ñëwee indi na lépp.
Waaw, ma ne ku si ñamee.
Waaw, mooy.
Ku si ñamee. Yaa ngi may dégg? Ñu fay la. Nga génn sa genn wàllu xaalis wala nga génne sa xaalis joxe ko, ñu ñaanal la.
Est-ce que xale yi mën nañ ko?
Mënuñu ko, duñ ko def.
Te xale yi dañoo bëgg yóbbu seen yaay Màkka, bëgg bëgg kër.
Waaw. Ku ko si am doo ko def. Modou Lo làmb sax daf ko war a fay.
Làmb dafa war a fay Modou Lo.
Waaw, du sama mbër le. Man toog nañ ma wax ko ko. Barke Cheikh Tidiane Serif.
Nga ko nii nga toogee man nii nga ko toogee.
Barke Cheikh Tidiane Serif, xam nga ma yow.
Xam naa la bu baax a baax, mais ñi di la seetaan laa bëgg ñu xam yaay kan.
Waaw, ma ne ko man faraluma la. Balla Gaye mooy sama mbër, wax naa ko kàddu bi. Wante Biram ñi nga moo tax ma lay supporter. Wante dinaa def lu nekk pour ngay daan.
Kon yow daa ngi indi ay xànc di ko jox.
Non, non, musuma ko jox gàllaaj. Wante jàppale naa ko, wante musuma ko jox sangat.
Mais yàgg daa nga yóbbu turam ci ay ñi muy bëreel ñu.
Non, loolu moom munu ma si wax loolu.
Ah, mais yow Biram Ñing, xam nga ñëpp sa relation ak Biram Ñing, ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Mu nekk sa xarit, nekk sa lépp.
Sama papa la.
Waaw, nekk sa papa aussi. Nga demoon na bàyyi jamono boobu ñëpp kuy laajte Dabo sax ñu ne la ma nga Yoff.
Waaw.
Apex. Kër kenn ku ana Dabo ku ne fa la lay fekk. Waaw, kon yow.
Dëgg la.
Tey fi mu toll nii daa mel ni yow sa loxo tegu jógu ci.
Non, non, man dama si maanu léegi, wante lenn laa lay wax. Du ma ko yéene mu am gàcce mukk.
Dëgg la.
Man Balla Gaye laa faral.
Dëgg la.
Ñëpp xam nañ loolu si man.
Dëgg la.
Yaa ma dégg? Modou Lo mbër kaamil la. Te histoire retiendra lay doon si moom. Su fekkee benn fan la sax toog nañ ko.
Dëgg la.
Su fekkee benn fan la sax lekk naa ñaqam. Mbër kaamil la, gars yi pour ñu daan ko du yomb.
Ñi fi des.
Du yomb.
Ñun ma tuddi ci combat.
Parce que Balla Gaye moo ko may lii.
Xam nga dafa dem si Lac de Guiers échoué.
Dem ci Tapha Tine.
Mu dem ci Tapha Gueye échoué. Tapha Tine. Léegi Balla Gaye moo ko may li. Su daan woon Balla Gaye du bëreex Modou Lo.
Déedéet, day wàccaat.
Day rampe waat, waaw.
Tey Boy Niang, boo ko doon jox conseil, ban conseil nga koy jox tey?
Boy Niang mu yokk contact am.
Mu yokk contact am, yokk bëre bi. Moom Boy Niang.
Waaw, moo Boy Niang.
Bi ñu dugg see stade, ñaari mbër yi dugg si. Ba pare ñu gis lu raar loo xam ne histoire lamb mën nañ ne mi ngi doog am. Bu la ñu gis mbër mu mag war a bëre bés bu toll nii, muy combat royal, nga bàyyi ba 19 heures moins nga dugg stade. Loolu noo ko jàngatee d'abord?
Waaw, soo gëmee sa bopp, di nga pare, di nga teel a pare.
Kon Boy Niang teelu pare.
Teelul pare. Déggoo lu ma la wax, tënk nit yomb na, wante bëreex moom moo jafe. Normalement su fekkoon dañu xool logique rek, su ñëwee da moo war a njëkk a pare ba Modou Lo, da arbitre ne prix mu dal ci kawam, yan ko lu mu antalul, parce que mooy xale.
Mais Boy Niang, est-ce que du yéen bi diis Pikine ñëpp jóg, ku ne indi butéel, ku ne topp ko?
Waaw, parce que gis naa am na faay yu ma gis, wante du dama ko war a wax daal.
Faay il faut ñu Parce que il faut Waaw.
Yaa ngi may dégg. Waaw, lu tax ma wax ko? Tey su comme nu mu daan préparé combat, ñi mu daan àndal, su fekkoon ñoom la àndal.
Waaw.
Ah, Yàlla mun na ko may ndam. Wante Modou Lo laay bëreel, def na lu si bokkul.
Mais da cee boole.
Cin bi yokk na si xorom, kaaneex ci maseex, lépp la si boole.
Te guub bi da ko waroon bàyyi noonu.
Da ko waroon bàyyi mu nekk noonu.
Muy guubu naturel.
Waaw, lu mu am rek jël.
Kon des fois mbër, est-ce que mbër du ànd ak mbër, du ànd ak nit ci làmb mu koy jàppale? Dem ba beneen combat ñëw, kooku ñëw gis keneen siisu. Du dal du dal.
Loolu yàgg na si mbër.
Boy Niang, est-ce que loolu dalu ko ci làmb ji nii?
Déggoo lu ma la wax. Moom lu mu gisoon rek. Naa dem fu nekk. Mun nga dem sax dal kër jàmbur. Lii mu indi woon contre Balla Gaye, loolu la waroon yem. Nii mu dugg see contre Balla Gaye, loolu la waroon def rek, parce que def na loolu mu jik ko.
Bi mu ñëwee tuus bi ba léegi yemul la tuusu mook Balla Gaye. Boy Niang, xool nga tuusam?
Waaw, xool naa ko, waaw.
Tuus bi baax na wala baaxul?
Tuus bi, parce que dafa bëri woon càmbar càmbar. Parce que moom, déggoo lu ma la wax. Xëy na làmb bi moo leen, làmb bi da leen kii, nu ñu koy waxatee. Làmb bi da leen jëmee, da leen jëlee kaw. Antaluñu làmb bi.
Ñu bés bi.
Antaluñu bés bi, waaw. Man loolu laa jàpp.
Mais papaam ancien mbër la. Gis nañ Mansour Diop. Père Pape Diop Boston, gis nañ ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Gis ñëpp, magu Pikine ñëpp ñëw. Est-ce que bés bi waroon na leen mën a dépasser ak ñoom fi ñu jaar ak Modou Lo?
Waaw, léegi ma wax la benn wax.
Waaw, mooy.
Ñoom bés bi mënu leen dépasser. Xale bi la mun a dépasser. Parce que xale bi mi ngi soog a bés bi, ñaari bés yu rëy la musa am si àddunam.
Muy ban ak ban?
Balla Gaye ak kii.
Modou Lo.
Modou Lo, waaw.
Bële mu sotti ci, bële mu génn ci victoire. Bii mu bëgg cee génn victoire.
Waaw.
Mais bii moom ay.
Te bii xam nga lu tax mu garaaw?
Waaw, mooy.
Day royal lañ teg.
Dëgg la.
Waaw, xelam day nekk si ñaar ñett.
Muy lan?
Ay suma daanoo. Daan nañ Eumeu Sène, daan nañ Ama Baldé. Yaa may dégg? Ba pare man dama war a jël affaire bi. Ñett yooyu, il faut que sa bopp baax mentalement nga mun a tenir loolu. Soo bërendoo loolu yëpp, yaa ngi may dégg, soo amoon 100 kilos day wàññeeku nekk 35.
35 kilos. Kon Boy Niang 35 kilos la bëri boobu la bëri.
Man loolu laa jàpp man.
100 yi mu indi woon dafa mujj def 35 kilos.
Waaw.
Mais Boy Niang bi mu simee ko état de forme am, noo ko liggéey na de.
Waaw, nit dina nekk 120 kilos.
Waaw. Waaw.
Mu ñëw ba si stade bi.
Waaw.
Tiit jàpp ko. Wala stress jàpp ko. Yaa may dégg? Mu dem ba nekk 80 kilos.
Ñett yooyu ba moo ko ci jàpp Boy Niang? Dafa stressé wala dafa tiit?
Stress jàpp na ko, tiit jàpp na ko.
Kon ñaar la boole, kon Boy Niang 15 kilos la bëre.
Foofu laay waxee ak yow.
C'est bi muy préparé nga gis Modou Lo. Jékki-jékki ñu gis ko muy xaar booy bi, jékki-jékki mu commencé def ay balance, ay bras pour tijji yaram bi. Am ku ma toogaloon mu naa man Modou Lo loxo yi dafa bañ. Ma ne ko déedéet, da nga dul mbër moo tax loxo yi bañ nag. Li ñuy def nii day tijji yaramam pour bu booy bi ñëwee mu fekk premier souffle am génn mu mun a contact. Moo dafa ñëw bu bëre daa mel ni wala.
Waaw, Modou Lo ba mu ñëwee, Modou Lo def na échauffement bu yàgg ba tàng, nekk ci biir làmb ji. Booy bi nekkul ci biir làmb ji. Booy bi dafa simmeeku rek, presque arbitre bi ñëw sifflé. Booy bi dawul ñaar benn 100 mètres foofu si stade, si biir suuf si.
Déedéet.
Amul fraîcheur. Loolu yëpp day compter si làmb ji.
Mais boobu ana ñu ko encadré woon, ana entraîneur yi?
Làmb bi moo leen ëpp doole.
Mais Dabo, loolu bu ñu musaan def, daa am entraîneur boo xam ne mooy préparateur physique. Comme tey bu ñu demoon, bu musaan dem tey écurie Jekko, am na benn moment bu ñu fa tollee, ba góor gi seen wala dugg, war a dugg ci géew bi, yaa koy xëcc ci wet bi. Ne ko nii ngay def ak nii ak nii.
Ibbiloo ko yaramam, mu def ay étirement ci wet bi. Moom loolu kese mooy rôle am. Waaye ñoom ay grand Maysa mi ngi fa, ay ñeneen ak ñeneen ñi fa la moo leen tere ñoom it ñu def seen rôle. Wala leen écarté ci bés bi.
Waaw, léegi bés bi.
Waaw.
Bés bi dafa diisoon si ñoom.
Trop, comme entraîneur yi ñëpp dafa diis seen kaw.
Doon diis si kaw. Parce que booy bi tey, xam nga lu tax ma wax la loolu? Waruñu woon bàyyi booy bi. Waa ji di ko njëkk a pare. Du yoon. Booy bi deful échauffement boo xam ne 10 minutes la. Te Modou Lo nekk na si géew bi ba tàng. Booy bi di sotteeku, di sotteeku rek.
Gis nañ benn moment Modou Lo def tuuti contact, dem fekk ko fi mu taxaw.
Waaw, boobu Waaw, boobu moo wax la ay ñoom mbar la.
Baat yi mu ko dénk.
Boobu Modou Lo dugg na ci biir làmba ji, mi ngi ci biir làmba ji. Stress am yëpp dindi na ko.
Mais gis nañ benn moment sax muy xaw a mel luy bëri luy laay laay du ko fël bu ko wër ndomb. Mais nga gis ko mu def rotation. Ah, ma ne Modou mii daa mel mi ngi ci bés bi de.
Mi ngi si bés bi, dugg na si bés bi, booy bi duggagul si bés bi. Booy bi échauffement am baaxul.
Metti na de.
Yaram baa ngi tooy.
Te yaram dafa am benn moment boo xam yaram dafa waroon sec.
Dafa war a tàng comme Modou Lo.
Est-ce que mise wuñu woon ci gàllaaj pour daan Modou Lo?
Waaw, Modou Lo moom, sincèrement parler, kuy munti bëri si àdduna, da ngay miser si gàllaaj. Soo daan def 20, da nga war a def 300.
Pour daan ko.
Pour daan ko.
Est-ce que Boy Niang tamit naxuñu ko na ko gàllaaj yi kat moo war a daan Modou, tant que sanguwoo ko, tant que wanoo ko, tant que ëppoo ko layu bi, doo ko daan? Te def na loolu lépp, li ñu ko waxoon lépp def na ko de.
Waaw, loolu mun na nekk. Wante li ma la munti wax daal, bëreex Modou Lo, il faut mu am nga am nga def ay risques yu bëri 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 bëri. Soo ko deful doo ko daan.
Est-ce que xale yi dinañ ko mën?
Xale yi mun naa la limal ñu ko war a mën.
Kan ak kan?
Reug Reug war na ko mën. Wante xeexam mokkagu.
Mais pied droit la, te Modou Lo nee na pied droit du ko daan, te Reug droit la.
Waaw.
Loolu ma ci xaw a jaaxal.
Non, war na ko mën a daan parce que Reug Reug foo ko laal day bëre. C'est le Messi.
Léegi c'est le Messi de l'arène.
Waaw, mun naa wax loolu.
Ak kan?
Reug Reug, Sa Thiès.
Sa Thiès, waaw, pied gauche moom. Waaw. Mën na am sens pour daan ko.
Serigne Ndiaye su gënee miin bëre dóor.
Serigne Ndiaye mel.
Waaw, du yàgg ak moom.
Est-ce que teelu? Serigne Ndiaye, est-ce que teelu mu bëri Modou Lo?
Non, teel na ni. Féex féex un an war na mun a bëre ak moom, 2 ans.
Est-ce que Modou dina ko fi xaar?
Non, dina ko fi xaar si yoon. Waaw.
Yow sa gis-gis, Modou pareegul bu bàyyi làmb.
Yaakaar xaalis neex na de.
neex na de daa ko ay Trop tënk.
Waaw, ay 120 millions. Ñoom ñu ne su leen fayul 200 millions du ñu bëri xaw ma.
Loolu la ñu wax de. Nee na buñ bëggee Tapha Tine dañ leen jox 300 millions la ñu wax.
Waaw, kon kooku du bàyyi. Te moom am na hygiène bu baax.
Léegi nag ñu dugg ci biir combat bi. Yaa bi diggee seen diggante, ban faay la Boy Niang li mu bëree baax na wala baaxul?
Non, baaxul.
La moo tax baaxul?
Waaw, parce que lu tax baaxul? Maa ngi ko doon wax sama benn grand Biralo. Ma ne ko xam naa Modou Lo bu baax. Boy Niang suy daw di jël tànkam di daanu. Modou Lo soo koy daan doo jàpp tànkam, doo ko laal.
Dafa am tooke bu ñu def ci tànk.
Non, daf ko mën trop. Ku nekk ak sa point fort.
Dëgg la.
Dafa mun tànk, ku laal tànkam da ngay daanu. Tànkam doo ko laal mukk. Seetlu ñi ko laal ay Balla Diouf yëpp da leen daan.
Kon tànk bi da nga koy def porte. Porte booy duggee.
Waaw, da nga koy def, mun nga ko laal ak daw ceinture ko. Loolu mun nga ko fa am. Wante tànkam moom danger mooy tànkam ak uppercut bi.
Te Boy Niang ñaar yi ngay wax ni yëpp am na ko ci.
Waaw.
Jël na uppercut bi, jël na tànk bi.
Waaw, léegi lan la si am? Lan la si jëlee?
Daanu.
Jeex na tàkk.
Mais li ma jaaxal, ku yu Modou Lo jël dóor yëpp, Boy Niang da koy xool di ko esquiver. Bu xàccee, bu dóoree mu sëgg. Mu siggiwaat. Modou Lo ku yu mu ko dóor ñaar yëpp ci biir uppercut la ko dóoree. Boy Niang waru woon taxaw xeex ak Modou Lo def ko raccord.
Non, warul woon def ko corps à corps de.
Lu tax?
Waaw, dafa waroon bàyyi Modou Lo làmb ji.
Bàyyi ko bés bi.
Waaw, da koy bàyyi bés bi ba mu yàgg. Day yàggal combat bi parce que moo gën a nekk xale. Day yàggal combat bi, bàyyi ko bés bi. Taxaw déglu ko. Modou Lo après day énervé. Day wax lii du ma si jëlee nul. Modou Lo mos nga gis mu nul?
Déedéet.
Day wax lii du ma si jëlee nul, xam naa ko. Da koy bàyyeex bés bi. Ñu dal laalante mu taxawaat.
Maanaam dem ci latéralement di xeex ak moom latéralement.
Waaw, ni mu taxawee moo baaxul, moo tax coup droite bi di ko laal.
Mais boobu ana préparateur bi?
Man loolu moo ma jaaxal.
Ana ñu ko doon jàngal bëre?
Loolu moo ma jaaxal.
Mais Boy Niang li ñu doon wax ci moom naan jinne la.
Non.
Mais keroog bi mu ñëwee lan la?
Waaw, dama lay wax Modou Lo ba Boy Niang.
Waaw.
Gis nga ñi ko daan. Fi ko gaa yi teg nekkul foofu.
Boy, mais attends, Boy Niang jinne la de.
Non, da nga may déglu. Boy Niang dàqu ñu bëri ñun ñii.
Dëgg la.
Waaw, dañuy waxtaan. Xëy na Yàlla moo yemalewul wërsëg.
Dëgg la.
Te mu gën ñu bëgg affaire bi.
Dëgg la.
Seen kër am làmb. Yaa may dégg? Boy Niang, fii ñu ko teg yeggul foofu. Xëy na daan na saakees, saakees foowee na boppam ba mu daan ko. Yaa may dégg? Boy Niang, ñan ñoo ko daan?
Ama Neex daan na ko.
Ama Neex.
Zos daan na ko.
Waaw.
Tapha Tine daan na ko.
Waaw.
Lac de Guiers daan na ko.
Waaw.
Modou Lo mi mujj na ko daan, muy juróomi defet.
Waaw, kooku war na bëre roi.
Ah, mais Eumeu Sène ngi nii, am na huit défaites. Gris Bordeaux sax Mais tamit am na neuf défaites.
Non, bokkul. Non. Waaw, defal nànk, moom dafa confirmé. Eumeu Sène, suñ doon séddale bëre da siy am. Dafa confirmé, dafa nekk xale bu ndaw dem équipe nationale, toute catégorie mu jël médaille d'or. Kooku bokkul ak ñoom sax. Xëy na mag la léegi. Waaw, te ba muy nekk mag la ko Eumeu Sène di daan, ki da ko Modou Lo di daan, parce que Eumeu Sène ba muy bëre ay Modou Lo duggaguñu si làmb. Foofu laay waxee, dafa am hygiène bu baax rek. Eumeu Sène ba muy bëre sax Bombardier duggagul si bëre dóor.
Dëgg la.
Làmb laa lay wax de.
Eumeu Sène bi mooy leen naaw Bombardier ci làmb ji.
Déggoo lu ma la wax na.
Eumeu Sène lu ko fi bàyyi? Ba léegi nii la ma ko fi bàyyi ba léegi.
Dafa sérieux di entraîner, waaw.
Kon sérieux am na solo ci mbër.
Loolu moo tax Eumeu Sène mel nii mu mel nii. Bombardier sérieux moo tax mu mel nii tamit.
Ñu yëgale ak Boy Niang, nga ne Boy Niang bëre boobu ñuy wax noonu ak jinne bi ñuy wax ci moom du moom.
Amul.
Du tax?
Waaw, man pour ma d'accordal mbër du yomb.
La moo tax?
Waaw, parce que dama yaroo ci keppaaru Fass.
Dëgg la.
Ma gis Tafa Gueye, gis Xayloo, gis Mama Sonko. Yaa may dégg? Loolu moo tax nit mun bëre si man du gaaw a yomb. Gis Tafa Gueye numéro 2, parce que gars yi xamuñu ko. Loolu moo tax ma ne ñooñu monument lañ ci bëre.
Kon Boy Niang bokk na ci mbër yi nga wax naan dañu war a dem jàngiwaat bëre.
Papam dina ko rectifier bu baax. Waaw.
Papa ji bu combat bi jeexee mattu na waccax loxoom.
Papa ji xam, waaw, papa ji dafa xam ne.
Du defet bi de wala dafa am lu mu. Boy Niang Waaw, sa xalaat mooy.
Man sama xalaat, sama xalaat. Papa ji xam naa mi ngi doon xalaat su nekkoon moom la, kenn du ko def nii. Des na lu bëri. Des na lu bëri.
Kon dafa teel a bëri combat royal.
Daf ko teel a bëri parce que Balla Gaye moo ko may lii. Xam nga dafa dem si Lac de Guiers échoué.
Dem ci Tapha Tine.
Mu dem ci Tapha Gueye échoué. Tapha Tine. Léegi Balla Gaye moo ko may lii. Su daan woon Balla Gaye du bëreex Modou Lo.
Déedéet, day wàccaat.
Day rampe waat, waaw.
Tey Boy Niang boo ko doon jox conseil, ban conseil nga koy jox tey?
Boy Niang mu yokk contagam.
Mu yokk contact am, yokk bëri bi.
Waaw. Yokkaat bëre bi. Ba pare boxe ak xeex, xeexu làmb bokkul.
Dégg nañ Modou Lo wax ko ci li nga xam ne mooy signature.
Loolu moo am.
Nee na ko.
Balla Gaye xeexu làmb lay def, Modou Lo xeexu làmb lay def.
Te ñoom ñaar ñi ngay wax ne kenn mosu leen duma ci làmb, man loolu ma jaaxal.
Waaw, parce que xeexu làmb la ñuy def, te xeexu làmb soo koy def il faut nga nangu encaisser.
Jël ay coups.
Waaw, balaa ñuy wax champion nga, il faut nga nangu encaisser. Encaisser ba pare jël sa loxo def ko nii sa bakken.
Comme sa ngem yeggal sa bëri.
Waaw.
Boy Niang dafa war a jàngiwaat bëri bu baax wala mu dem contact yi waat.
Contact bu baax.
Bëri bi yeewuwaat.
Bëre bi yeewu bu baax, mu papam rectifier ko, te papam dina ko rectifier, papam du cuune.
Modou bi Boy Niang dawee jël tànkam, man suma xalaat bu gàtt. Modou la ki Boy Niang bi mu dawee jël tànk Modou, jiital na pied droit am. Am na ak lu warul loolu mu dugal loxo bi ci dënn Modou Lo bi, daw dëgg tagg ko naax mu plaqué ko.
Loolu mooy combat bi nag.
Man loolu laa gis.
Ah, loolu mooy combat bi.
Parce que dama ko jàngat làmb ji, jàngalaat ko sama kër toog, ma ne lii de man de moo ko musaan def ba tibb tànk daan naa ci Papa Sow, daw naa tibb tànk mu jóg, mu bàyyi ma tànk bi la temps muy jàpp sama bopp, ma daw tëggu ko naax, ma ànd ak moom muy arrière ba 3 mètres doo ko toog.
Waaw, léegi loolu mooy combat bi. Loolu moo tax maa la koy wax sànq. Mbër warul toog 3 semaine du contact.
Loolu ñàkk contact mooy tax affaire sa xel du ñëwaat.
Waaw, doo da ngay manqué repère.
Kon Boy Niang ay repère la manqué woon ci làmb ji.
Dafa manqué ay repère.
Fu mu war a teg tànkam.
Kañ la gëj a bëre?
Un an.
Un an.
Waaw.
Mbër warul toog un an du ko bëre.
Baaxul.
Te baaxul, da lay lor. Modou Lo moo ko ëpp. Maa ngi ko doon wax combat Gris Bordeaux ak Modou ak kii Nu mu tuddati ak Balla Gaye. Balla Gaye si mois bi bëri, si at bi bëri woon na ñaari combat. Gris gëj na bëre. Kee moo koy ëpp compétition. Modou Lo moo ko ëpp compétition. Gars yi ba léegi dégguguma gars yi wax loolu. Ku la ëpp compétition mooy am mille chance pour daan la.
Kon Modou Lo ci compétition bi la ko daanee.
Si ko daan, waaw, si la bokk. Parce que soo amee compétition da ngay am repère. Soo amul compétition doo am repère. Nga dem toog salle di yëkkati poids rek. Di dem tëdd nelaw, di dem ay gradin, ay din. Nekkoo di contact. Te soo demee stade contact moo fa am. Soo contactul nan ngay mën a daanee nit?
Kon ci sama wax bu gàtt mooy maanaam la nga war a def stade, la nga war a def làmb ja, moom nga war a entraîner pour daan.
Moom nga war a entraîner pour daan.
Tax léegi mbëri focaliser dem din ya, root tànk yi mu fees, neewil kiwis yi. Ñëw te bu ñëwee ci làmb ji, ñi ci bëri na ñi ngi am chance du daan. Waaye bëri bi dafa des trop trop daaw.
Waaw, déggoo lu ma la wax. Mbër contact moo ko yor. Sànq maa ngi lay jox benn anecdote.
Waaw.
Ma ne la seetlul mbëru séeréer si. Bëre simple yi. Fii ba suba ñooy bëre équipe nationale. Gars yi di wax dañ ay raciste la, ay raciste la, ay raciste. Du raciste. Ñoom ñooy def lii ñu war a dem defi Côte d'Ivoire wala Nigéria wala France wala Italie. Bëre simple moo fa am, bëre dóor amu fa. Te ñoom suñu tegee fii dañuy teg nag ay 30 personnes ñëw di bëre, di bëre, di ko ñooñu ñoo la ñu war a jël équipe nationale.
Te pourtant ñoom la Ambroise Sarr di jël.
Waaw, Amoura Sarr loolu muy def noonu la. Tey soo jëlee ñii di bëre bëre dóor, prix toog la ñuy def, duñu indi fii médaille.
Daaw fu Boy Niang jëm?
Boy Niang.
Waaw, koo koy jox?
Mu dem liggéeyaat tuuti. Bañ a yàqamti. Non, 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 non.
Dafa dem contact.
Mu toog un an.
Ba déwén.
Ba déwén.
Du metti ci moom.
Waaw, léegi daas fanaanal moo gën.
Bëgg a faj mer nag.
Da koy lor. Wala ndax xaalis da koy lor.
Pikine jaxasoo na te nee na bëgg na bëriwaat daan pour jëkkatiwaat Pikine.
Non, non. Su ma nekkoon moom wala papam, na gën a defarwaat, gën a entraîner, gën a defaraat boppam. Ñu fexe Pikine juboo. Yaa ngi may dégg. Si nii nii nii, ku si demaat bëri si ñoom dañ lay daan.
Nii nii Pikine.
Waaw, laaj ma lu tax.
Lu tax?
Parce que xol yi booloowuñu. Te Yàlla mu ne xol bu booloowul du fa def ndam.
Tey Pikine ban conseil nga leen di jox pour ñu mën a jubóowaat?
Waaw, pour ñu mën a jubóowaat.
Waaw.
Tey exemple, Eumeu Sène su amee combat.
Waaw.
Ama Baldé.
Am na combat, Ama Baldé am na combat.
Ama Baldé, ñooñu ñëpp dañu war a ñëw jàppale ko di contact. Écurie yi ñoom Modou Lo, sens boobu la ñu am.
Parcelle ñëppay daje.
Ñëppaay daje di contact. Wante mbër bu si bañ ñu lay daan, doo dem. Soo demee sax dañ lay daan. Mbër yi dafa am ñu am complexe loolu. Kii daan na ma entraînement.
Dañuy bañ loolu. Mais est-ce que loolu tey fi mu toll nii, est-ce que c'est pas trop tard?
Non, c'est non, trop tardul de. Waaw. Aduna loo gis guerre, dëkk yu bëri ñu ngi guerre. Dañu mujjee waxtaan ba jubo.
Toog ci table waxtaan.
Waxtaan, ñu waxante dëgg.
Kon Pikine dañoo war a toog ci table ñoom ñetti mbër yi.
Ñu jël ñoom baabooy yëpp jiital leen. Ñu bàyyi kii kii la faral, kii kii la faral. Waaw.
Est-ce que Mohamed Ndao Tyson amu ci yoon moom it, comme nit ñi dañ ko déglu mu ñëw jàppale Pikine?
Moom am na si yoon bu baax a baax. Moom dafa seetaan Pikine. Mun naa wax dafa war Pikine.
Mohamed Ndao Tyson.
Waaw.
Te lu mu am Pikine la.
Pikine la am. Ba mu bàyyee bëri faaleetul waa Pikine. Doo gis benn boy di bëri mu dem di ko seetaan. Écurie presque tas na, déggatuma écurie.
Valdo fa nekk di bëri di daan.
Waaw. Te Valdo dégg kenn déggatu ko.
Keroog bëri na daan tam lu ma jaaxal. Valdo Lam ci làmb.
daan na. Waaw. Léegi amuñu jàppale moo tax. Gars yi seen bopp la ñu tal. Mbër. Mbër jikkoom moo justul. Su amul dara di doo xam jikkoom. Junni bu nekk ak jikkoom.
Mais mbër yu gore am na de wala?
Waaw, bëriwul, doo ko gaaw a gis.
Tey ci VIP am na ñetti mbër yoo xam ne jot nga fréquenté ak ñoom. Ku ci mel ni Balla Gaye moom nga wax léegi nag mooy sa mbër, Gris Bordeaux di sa frère, Modou Lo nga xam ni Birame ñi ngi moo leen boole. Ñetti ñoom tey ba ma doon wax kan moo ci gën a gore?
Man lu ma si mënti wax. Bàyyil noonu. Waaw, bàyyil noonu, maa la ñaan lool. Bàyyil noonu.
Ma may la lool. Daa ba tey dafa am da nga ci biir wax léegi dafa am loo ma wax nga ne mbër yu mag yi am na mbër yoo xam ne dañoo war a tekki seen ngeen bàyyi bëre. Ndax mënuñu bëre.
Non, waaw, am na ñoo xam ne bëri raw na leen, am na ñoo xam ne dundatuñu làmb.
Tey ban yan mbër nga ma mën a sital nii bëri raw na leen?
Non, dundatuñu làmb.
Dundatuñu làmb.
Waaw.
Kan la? Balla Gaye bokk si la bokk.
Ay Balla Gaye yëpp, ay Gris Bordeaux, ñooñu dundatuñu làmb.
Balla Gaye, Gris Bordeaux dañu war a génn làmb ji bàyyi.
Non, dundatuñu làmb.
Lu tax dunduñu làmb? Gris Bordeaux rek fan yii dem na France.
Waaw, dëgg la, demoon na France entraîné. Waaw, sama waay la. Wuyu ma, dama bëgg nga déglu.
Ñu ngi koy ziar, waaw.
Waaw, dama lay wax benn ba dundatuñu làmb, dañuy waxtaan dëgg.
Dëgg la.
Ñoom dañuy toog ay 2 mois, 3 mois duñ dem seen écurie yi di contact.
Dëgg la.
Ñooñu dimbalatuñu làmb, ñu ngi tëdd si ay clim di lekk yàpp di naan meew. Dañuy waxtaan dëgg te Yàlla tax. Soo gisee seen yaram, ah, nga xam ne ñii entraîné wuñu. Xëy na Yàlla may na leen tur, si tur boobu la ñuy jéem a ay ndandite lañ. Yaa ngi dégg, ñëw stade yuuxu, dem si kii ñu jox leen combat, ñu entraîné 2 mois, affaire yooyu. Moo tax dañuy claqué après. Balla Gaye su entraîné normal, di contact chaque jour, Boy Niang du yàgg ak Boy Niang.
Mais moom dégg nañ sax ni Balla Gaye reprendre entraînement yi.
Waaw, reprendre mun na nekk.
Waaw.
Wante dama lay wax.
Waaw.
Balla Gaye bu woon.
Waaw.
Balla Gaye bu daan ay Modou Lo. Yaa ngi may dégg. Du Balla Gaye bii.
Kon bii Omar Sakho moo fi nekk. Omar Sakho moo nekk ci làmb.
Moo fi nekk. Moo fi nekk de.
Léegi dañ jëm ci combat, ñaari combat yu mag yoo xam ne il faut ñu wax ci tuuti rek parce que temps bi tënk nañu. Muy ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Eumeu Sène may na Sa Thiès.
Waaw, may na ko sens. Xam naa day jaaree noonu après bàyyi si yoon.
Eumeu Sène su paree si Sa Thiès.
Waaw.
Mais est-ce que du daa mënul daan Sa Thiès duggaat ci làmb ji?
Non, man xalaatuma mu daan Sa Thiès.
Lu tax?
Parce que kuy dem la ak kuy génn.
Kuy dem ak kuy génn.
Waaw, loolu laa yaakaar. Sa Thiès mbër la, jox na ko akam, am na fayda, am na fulla.
Mais Eumeu Sène est-ce que duna dama bëgg a génn.
Te kooku mbëru dafa war a nekk roi, dafa war a nekk roi.
Sa Thiès.
Waaw.
Mais est-ce que Eumeu Sène mënu ko tamit daan parce que dama bëgg a génn te bëgg naa bu muy génn daan mbër bu oos.
Xam nga maa ngi lay wax fii, Eumeu Sène dama ko jox respect.
Dëgg la.
Dama ko seetaan mbapat, bëre noonu nañ mbapat. Dama ko xam ne dafa mun bëre. Magam dama ko bëggoon, muy Pape Ngom. Waaw. Eumeu Sène dafa mun bëre ba mu ëpp, daf ko tarbiyu. Daf ko tarbiyu de. Waaw. Xam nga Pikine amoon na benn instant mu nekk Pikine mbooloo.
Dëgg la.
Ñoom Jules Balde foofu lañ nekkoon.
Ñëpp.
Ñoom Baboy, ñoom Pape Cissé, ñoom Ndiaga Diop, ñoom Mansour Diop, ñoom ñëpp foofu lañ nekkoon, Pikine benn mbooloo.
Pape Diop Boston encadré.
Mu nekkoon ci kaw ak Falaye Balde.
Dëgg la.
Boobu Falaye Balde magal na. Ñoom ñoo nekkoon foofu. Pikine boobu dafa amoon doole. Pikine boobu la Zallo bëree Ndiaga Diop.
Daan ko.
Stade Demba Diop.
Daan ko.
Mu daan ko. Pikine boobu dafa amoon doole. Boobu écurie Tyson sax amagul. Buur faale.
Ñetti ténor Pikine.
Waaw.
Bam ñaman dem dañuy fàtte que ni moom it def na li Modou Lo def. Dugg na Pikine, xool ñetti yaakaaru Pikine yi fa nekkoon yëpp, mu boole leen daan leen.
Waaw. Xam nga dama lay wax benn wax. Mbëru séeréer su munee dóor mun xeex, day ub làmb. Bokku ñoo mbër Dakar fii dañu am fit wala ñu seen ko ñu am ay làmb mbër ñu dugg si.
Dafay bëri.
Waaw. Ñi dañu nekk xale rek. Bas âge. Yaa may dégg, ñu commencé xam bëre, dugg si làmb, affaire yooyu.
Gris Bordeaux Ama Baldé moom la ñuy tëjee. Moom bokkul sax ci Ama Baldé de wala?
Gris mun na ko duma daan ko.
Mun na duma Ama Baldé daan ko.
Waaw.
Doomu Falaye Baldé bi.
Barke Cheikh Tidiane.
Sël bu ndaw.
Gris mun na ko duma daan ko.
Fa la koy teg Ama Baldé bi nga xam ne Pikine fi mu toll nii bu ñu tëddee du ñu nelaw.
Waaw, dama lay wax benn wax. Ama Baldé dafa am ay dese yu bari ci làmb.
Comme lan?
Su la ëppul doole ñaari yoon du la daan. Dafa war a dem liggéey bu baax, jàng xeex bu baax.
Mais combat bi juin la.
Déggoo lu ma la wax xanaa?
Ama Baldé mënu ci defarwaat.
Mun na si defaru.
Waaw.
Pour mu de su ñëwee di indeex Gris xeex, Gris da koy duma.
Li nga wax ni moom grand na de.
Waaw, xam nga Gris du ma ko may dara.
Dëgg la.
Ma ne déggoo lu ma la wax, su ñëwee ne Gris dama màgget na wala jeexal na, Gris da koy duma.
Ama Baldé ban avantage am ci diggante ak Gris Bordeaux?
Su ko respecté wul munu ko daan.
Dafa war a respecté, jox ko cër.
Da ko war a jox cër.
Bëri moom nan?
Su xeexeex moom, Gris da koy duma.
Kon dafa war a ñëw mbapat ak Gris.
Waaw, yow fu Balla Gaye munul dara.
Waaw.
Ama Baldé dafay mun dara.
Mais Balla Gaye, Ama Baldé moo ko gën a pare.
Waaw, defal nànk.
Ama Baldé moo fi daan Tapha Tine, moo daan Malick Niang, moo daan Ama Neex, moo daan Zos.
Xam nga yaa ngi may limal ñoo xam ne.
Waaw, non si.
Man mi toog fii pour ñu daan ma problème la. Da nga bëgg nga déglu ma, papa. Yaa ngi yàq waxtaan bi.
Non, yàq.
Dama lay wax benn wax.
Waaw.
Ama Baldé am na tur. Mbër la. Wante dafa am ay manquement.
Te loolu dañ ko war a jàppale, dimbalee ko ko.
Muy lan?
Xeexam ñorul. Làmb bi su jaxasoo mu réer. Loolu dañ ko war a dindi si moom.
Loolu bu ñu ko dindee ci moom dana nekk mbër.
Dina nekk mbër. Forme yaram baa ngi fa, allure baa ngi fa, jikko baa ngi fa.
Moom it am na fit ah.
Déggoo lu ma la wax, am na fit, loolu kenn du ko werante. Man dafa am ay manquement.
Dabo, tey bu ñu doon wax làmb ji, mën nga ma seppil mbër yi ak bërekat yi?
Waaw, mun na nekk.
Yëkkati micro bi, kan ak kan?
Mbër yi ak bërekat yi. Pokola. Bërekat la.
Pokola Balde benn. Day bëri di xeex.
Ñoo may wax si kii.
Ci catégorie bu ndaw bi ak catégorie bu mag bi rek, d'une manière générale nga décortiquer rek, génn ma bërekat yi comme ñu commencé tey ci mag ñi. Supposons ñi ñuy tuddee VIP te am ñu si bëri ñoo xam ne du ñu ay VIP, kan ñoo ci bërekat bi ak mbër am ak mbër yi?
Waaw, li ma la wax Pokola sànq maa la koy wax.
Waaw.
Bërekat la. Mun na bëre. Waaye damay wax ay Modou Lo.
Waaw.
Damay wax Modou Lo. Balla Gaye dama koy wax wante nekkatu fa.
Waaw.
Dama koy wax.
Moom mbër la wala bërekat la?
Moom mbër la, bërekat la.
Ñaar la boole.
Sa Thiès mbër la, bërekat la. Lac de Guiers mbër la.
Lac de Guiers mbër la.
Kaamil.
Waaw. Lac de Guiers mbër kaamil la.
Ku ko bés ku ko booleex ku yor roi, dinañ xam ne mbër la wala du mbër.
Mais Lac de Guiers li muy def ñëpp ñëpp naan Lac de Guiers, c'est-à-dire kër këng pëng, nga ne Lac de Guiers mbër la.
Waaw. Léegi dama lay wax benn wax.
Waaw, mooy.
Tapha Gueye dafa wax wax bu am solo.
Muy ban wax?
Ñu ne dañuy wax mënul bëre, wante gars yi nañ ko daal.
Waaw, lu garaaw ngi noonu.
Waaw. Xanaa xamoo Tapha Gueye. Carrière am waroon def itam waroon na néew.
Lu tax?
Supporter yi ñoo ko daane. Day topp supporter yi ba def lu mu warul def.
Boole ci loo xam ne bokk ci.
Waaw, parce que daanu tëj làmb. Xam nga luy tëj làmb?
Tëj làmb mooy lan?
Dafa am bés yoo xam ne du attaqué rek nga war a def.
Da nga war a xaar.
Da nga war a xaar. Tapha Gueye daanu woon def loolu. Tapha Gueye day bëre, déggoo Youssou Ndour mi koy wax, day bëre daanu mel ni moo daan. Parce que man kenn mënu ma convaincre si bëre ku dul Tapha Gueye.
Yow da nga gëm ni histoire làmb yi nga fekk yëpp.
Li ma fekkee.
Waaw. Moustapha Gueye dàq bëre ñëpp.
Moo dàq bëre ñëpp. Ak xayloo.
Al xayloo raqu la raqu zàllo ñi ko xamul de passage.
Ñu bëri xamuñu ko.
Waaw. Xay nga nekkoon écurie Fass, Rock Mbalax, Mbaye Diouf, Zallo.
Bëri na.
Mu bëri woon lan bu ne xees ak lan bu ndaw ak Boy Kayre. Ñëpp ngeen dajandoon Fass. Mu nekkoon benn bloc bu Fass boobu noonu nu mu meloon?
Boobu suñu daan def tournoi.
Waaw.
Tapha Gueye. Xëy ñooy dem final.
Benn yoon lañ dajee final wala?
Non, man maa ngi fi woon. Ñu bëri daje nañ final.
Ñoom ñaar.
Waaw. Am na bëri jour yoo xam ne dañuy bëre kenn du daan, après ñu arrêté làmb ji.
Tapha Gueye moom ci boppam moo xayloo.
Waaw, am na yoo xam ne dañu doon arrêté làmb ji. Tapha Gueye kooku rek la bëggoon si àdduna.
Seyt.
Mu gënoon bëgg a Fass. Xayloo la. Si jamono jooju.
Mu ñëwaat ci mbër yi, bakkan ku ak kan ak kan mbër la?
Ñooñu ma la limal sànq.
Waaw.
Waaw, maa lay wax Lac de Guiers mbër kaamil.
Waaw. Bërekat kan la waat?
Bërekat yi pourtant bëri wuñu de.
Bëri wuñu. Ak buy làmb yi nu mu bëri nii ay bëri kii bëri.
Soo fa génnee ay Reug Reug.
Xam nga Jackson?
Jackson waaw, mun na bëri trop. Kii kooku mbër la.
Bërekat la.
Moom moo nekk écurie Guédiawaye.
Moo nekk écurie Guédiawaye, moo daan soog bërki démb jëlu jinne bi.
Kooku dafa mun bëre.
Torop. Mu ngi ma fekk Nioro, maa ngi toogal benn paa ñuy waxtaan. Ñuy bëre ñoom ñaar. Ma ne paa bi mu naa ma ne ko sox jël na ko mu xamul. Paa bi na ma doom gisoo kii ni mu toll kii ma ne bi làmb ji jeexee paa bi du yëkkati sama loxo na ma booy xanaa yow jinne nga.
Kooku avenir la quoi.
Dëgg la.
Waaw, defagul dara si làmb wante avenir la.
Diop de xam ko?
Xaw ma Diop de.
Benn xale bu ñëw la, révélation wu làmb la, 2020 la ñëw. Mi ngi ci 9 combats 9 victoire, mi ngi bëgg a jeexal xale yi de.
Waaw, parce que man ñooñu seetaanaguma leen. Parce que ñi man ñi ma jot a seetaan, ñooñu laa la wax moom ub nañ làmb. Ay saakees. Jackson boobu si kanam dina ñëw.
Day ñëw ci kanam.
Pokola dinañ ñëw ñoom.
Siteu.
Siteu.
Waaw.
Siteu.
Siteu boo ko doon conseil, loo koy conseil? Siteu la moo manqué Siteu?
Siteu lu ko manqué bëri na.
Mais Siteu am na mbooloo, am na mbooloo.
Xeex, am na mbooloo.
Mais mën na bëre.
Te am na fayda.
Mën na bëre de.
Non, man Mhm.
Man pour nit mbër mun bëri si man du yomb. Pour nga nekk mbërëntaan du yomb si man.
Kon Siteu daal bërikat la.
Waaw, bërikat la rek.
Mbooloo ko topp mu nekk bërikat.
Waaw, bërikat kese la.
Tey Medina am nañ ay xale yu fi ne, ku ci mel ni Bébé Diène, ku ci mel ni Diène Kairé, ku ci mel ni Coriace, ku ci mel ni xale bi nga xam mooy waaj bés bu rëy bi muy Ibou Afia. Xale yooyu ñooñu.
Waaw, dama lay wax benn wax tey ma dégg.
Waaw.
Loolu dinaa si sawar a wax quoi.
Waaw.
Suñu gox la.
Seen gox la, waaw.
Ñu bëri am nañ si ñoom, am nañ ay manquement. Ñenn ñi dañu war a dem jàngi xeex. Yaa ma dégg. Ñeneen ñi seen tarbi yu bëri des na. Waaw, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye. Waaw, mi ngi ci. Wante munu amagul caay-caayu làmb.
Caay-caay làmb ji moo des.
Mbër la, waaw. Mbër kaamil la. Soo ko séenee di nga xam ne mbër la. Soo ko tiimee di nga xam ne mbër la.
Moom mbër la, bërikat la.
Di nga xam ne mbër la.
Moom bërikat ñaar la boole li Balla Gaye am la am moom.
Waaw, wante am na ay technique yoo xam ne nekkul si moom. Parce que dafa am yoo xam ne don la. Yàlla moo ko def si nit.
Dëgg la.
Waaw, ay busulu fii. Yaa may dégg. Ay mbotu njolol. Yaa may dégg. Ay jaar sa pokotaan, xam nga loolu. Loolu beneen affaire la.
Daaw bi ñuy jàngal mbotu loxo, ma ne kii la muy def nii ndax lu wóor la. Ma toog ay at gisuma ko. Waaye Gris Bordeaux ki nga xam ne mooy Balla Gaye seen combat 2018 bi mu songee Gris Bordeaux mu nekk song bu bon, mu xam ne mënu cee génn, mais motu loxo la ko dóor, Gris daw rëpp. Benn waaye dem Balla Gaye li muy def nii, ma ne ko non, lii daa woon waxoon na ma ko. Ne ma motu loxo dañ ko ragal, mais day mbot bu wóor. Xale yi bëreetuñ ko Dabo, lu waral loolu?
Waaw, parce que déggoo ma la wax. Mbër, chaque jour da nga ci war a nekk. Lundi soo defee physique, mardi, mercredi, jeudi, vendredi yëpp war nga def technique ak contact nga war a def.
Contact ak ngemb wala sans ngemb?
Sans ngemb, dafa am ñaari fan yoo xam ne doo takk ngemb. Soof la nag.
Mais xale yi dañuy ñëw jàpp ngemb taxaw, xale yi dañuy ñëw jàpp ngemb rek taxaw.
Parce que jàngaluñ leen bëri.
Bëri na lañ koy jàngee ci écurie bi?
Comme li ma la wax sànq.
Waaw.
Chaque jour ngay takk ngemb. Soo takkul ngemb, ngay am possibilité pour daan doomu waaj.
Kon bëri loxo la, kon bëri loxo la.
Waaw.
Loxo moo war di bëre.
Loxo moo war di bëre, moo war di liggéey. Sànq sa loxo soo ko tàmmee bëre face, loolu la ñu koy jàng. Soo ko tàmmee bëre rek, da nga mën a ub làmb.
Ñu yëgale ci Medina.
Yi nekk si tànk. Kere yi nekk si loxo.
Loxo moo ëpp kele 10 000 yoon tànk.
Waaw, xam nga kenn du lekkee tànk.
Déedéet, loxo la ñuy lekkee.
Loxo la ñu lekkee. Waaw, léegi loxo mooy liggéey lépp. Presque journée. Soo doxul mun nga toog, looy def rek sa loxo moo la koy def loo.
Yëgale ci mbëru Medina yi si ko Serigne Ndiaye lañ tolloon.
Waaw, Serigne Ndiaye mbër la. Kaamil. Waaw, wante il faut moom caay-caayu làmb. Mbër la kaamil. Soo ñëwee écurie Fass, soo taxawee wala ñu taxaw ne di nga xam ne mbër baa ngi ñëw. Di nga joxe ñun kee mooy mbër.
Bébé Diène.
Bébé Diène mbërëntaan la. Waaw, Ibou Afia mbërëntaan la. Yaa ma dégg. Nu mu tudd doom boy kay.
Waaw.
Mbërëntaan la, mbër moo yomb.
Nekk mbër moo yombul.
Waaw, Serigne Ndiaye mbër la.
Ada Fass.
Ada Fass, Ada Fass nan laa la ko mën a waxee. Mbërëntaan la nii.
Tapha Tine.
Mbër la.
Mbaye Gouy Gui.
Wante yorul caay-caayu mbër.
Waaw, bu la dafa lewet. Mais ci lewet boobu mënu cee nekk roi des arènes nga yaakaar?
Mun na si nekk roi des arènes. Waaw, champion yi nekk roi des arènes genn wàll dañu rek.
Waaw.
Tyson dafa lewetoon.
Dëgg la. Yaxya Jóob Yékini dafa lewetoon. Bombardier.
Bombardier xaw na am caay-caay tuuti sax.
Sa mbër daal moo fi nekkoon gaynde muy Balla Gaye. Gaynde gu màgget gi.
Waaw kay, bàyyi li ngay wax.
Waa, gaynde bu màgget la.
Waaw, mbër la moom, sincèrement parler, xëy na loo gis si àdduna day jeex. Balla Gaye 2006, 2005, 2007, 2008. Loolu rek ub na làmb. Loolu bind nañ si ay livre.
Daa mel ni Modou Lo fa la toll.
Waaw, ñoom ñaar presque ñoo duggandoo si làmb.
Ma ne Modou Lo dafa mel ni année yi ci ginnaaw ni 2018 ak léegi dafa mel ni da cee bëgg a ëpp dëgg.
Loolu sérieux moo ko may lii.
Mais année yi nii Modou Lo di nga yaa dina gaaw a daanu nga yaakaar?
Dina daanu. Ñaata défaite la am? Trois.
Non, comme nii ni mu nekkee nii.
Su bàyyiwul dina daanu.
Nii mu nekkee nii laa wax lii.
Su bàyyiwul làmb dina daanu.
Nii mu nekkee nii xale yi dinañ ko ci daan.
Ma ne déggoo lu ma la wax, su bàyyiwul làmb dina daanu.
Daaw sant naa la, gërëm naa la. Tey boo doon tëj loo koy tëjee?
Waaw, maa ngi lay ziar ça va, kontaan naa.
Dëgg la.
Xam naa dinañ defaat ay émission.
Incha Allah bu neexee Yàlla. Parce que dañuy bëgg léegi sax Dak Médina fa bëgg a collaborer ak yow. Léegi heure bu làmb ju mag amatee, bu ñu xëyee ñu ñëw def décortiquer, nga wañ ñu wax ñu mbër mi lan moo ko daan.
Loolu amul benn problème.
Waaw.
Loolu yow sama waay nga, sama rakk nga.
Dëgg la.
Loolu foo ma wooraat dinaa la wuyu.
Incha Allah bu neexee Yàlla. Si Dabo, sant nañ la, gërëm nañ la.
Waaw, maa lay sant, maa lay gërëm.
Waaw.
Di la jox sa wàccuwaay. Kontaan naa trop, maa ngi nuyu waa Medina yëpp. Di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi nuyu waa Jekko, waa Jàppo, waa Penc, waa Mati Pom, waa Njaacaar, waa Buy Salaam, waa Jàppo ñëpp maa leen di gërëm, di leen sant.
Ñuy souhaiter joyeux anniversaire suñu doom bi, nu mu tudd?
Maam Faxa Ndiaye Dabo.
Maam Waaw, Maam Faxa Ndiaye Dabo di taw Ibou Dabo, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, ne ko happy birthday to you.
sama doom, sama taw.
Loo dund doyul. Sa papa ku baax la, sa yaay ku baax la. Yàlla nga roy sa baay ak sa yaay, sut leen ci ay fan ñu dem ñu lay may borom kër. Yàlla taxaw la nga bokk ci ëllëg si biir ñu war a téye réew mi. Boo góorgóorloo di nga ko am incha Allah, parce que sa papa liggéey na ko. Waaw, mais Dabo, dama fàtte da gàllaaj yi. Dabo, balaa ñuy tëj, mbër yi ka mooy këpp da gàllaaj? Waaw, loolu ñuy tëjee, ka moo cëpp gàllaaj?
Loolu duñ si boole Siteu.
Naa ci boole Siteu, am na gàllaaj.
Siteu, Modou Lo.
Siteu, Modou Lo.
Waaw.
Ak kan?
Balla Gaye, Lac de Guiers.
Balla Gaye, Lac de Guiers.
Sa Thiès.
Ak Sa Thiès. Kii nag Reug Reug nag.
Reug Reug.
Waaw.
Romb na leen di dem si gàllaaj.
Romb na leen ñoom ñëpp, kon moom boole woo ko, da leen romb.
Kooku mooy làmb, dafa dund làmb.
Mbër mën na ñëw.
Moo ko yàq.
Mooy.
Dafa bëri wax.
Est-ce que du làmb tollul foo xam ne boo waxul dañ lay fàtte?
Non, moom lu muy def, def na ko.
Dafa war a toog rek xaar déglu.
Dafa war a toog déglu. Man loolu laa koy conseillé. Daal bëri ko yombul. Parce que daf ko jox àkkam. Dafa am benn jour. Si laa ko njëkk a seetaan. Joof yoor laa dem. Ma ànd ak Birame ñu la Modou Lo. Fekk Modou Lo dañ ko tuddee làmb foofu. Ñu ànd. Muy bëre di bëre, ma ne laaj ci kan ñu may wax kii surtout Papa Kane la wala lii la patati patata. Maa ngi wax paa, ma ne ko père, ma ne ko ñu ngi ñibbi de, wante kii moo jël tournoi. Si ëllëg si guddi si la ñu tëgg Bombardier ak Modou Lo. Dañu jóge Joof yoor rek continuer Sen TV. Foofu lañu tëggee combat bi. Si laa njëkk a seetaan Reug Reug, ma ne kii dina ub làmb.
Reug Reug. Bu wàññee wax ji rek.
Wax bi la war a wàññi. Moom lu mu war a wax, jëf na ko.
Kon jaratul muy wax.
Jaratul muy wax. Conseil boobu laa koy jox.
Reug Dabo nee na jaratul ngay wax, lépp loo war a wax rek da nga ko war a jëfe. Kon Lamine, ñu leen jox di daje ci beneen émission ak Dabo. Bu leen fàtte abonné, bës notification bi, parce que moom wax naa leen ko, nee naa leen moom xaw ma kan, waaye man law dinaa seeti jinne yi, waaye jàpp naa benn jinne kii du ma ko gaaw a bàyyi, muy suma grand, yar ma, tete ma, xam làmb. Parce que tey bi ñu ñëwee toog ak cœur ouvert waxtaan nañ, mais dañoo ñëw sax fekk anniversaire am ci kër gi, moo tax tey mu waxee nii. Mais incha Allah dinañ ñëw toogaat mu gën ñu waxaat. Ba pare tam li ma gën a soxla ci moom, xam nga mooy lan? Mooy Médina, mbëru Médina yi, entourage bi, mu xool ni mu leen dimbalee, jàppale leen. Yéen mbëru Médina, yéen laay wax, commencé ko ci Coriace, yow mi nga xam ne yaa fi jiitu, du yaa fi victoire wala yaa leen dàq bëri de, mais fi ñu toll nii yow la Médina jox loxo, dégaleel xale yi ngeen seet Ibou Dabo, waxtaan ak ñoom, mu jàppale leen. Te conseil bi nga xam ne moo tax Pikine war a nekkaat Pikine, kii am na ko, dinaa ñëw waxtaan ak moom, te xam naa ne bu ko defee incha Allah jàmm dina amaat bii Pikine. Bu ko defee Pikine lañ soxlaa ci làmb ñu amaat ko. Waaye nag bu ñu fàtte ne làmb day toxu, am na ay jamono Fass la woon, am na ay jamono écurie séeréer la woon, am na ay jamono Pikine la woon, waaye fi ñu toll nii làmb dafa dugg Parcelles te génn ko fa du yomb. Jërëjëf gars yi.